Modou Lo di jox ñëpp rendez-vous le 6 avril, sama combat ak Ama Baldé. Mu ngi amee Sen TV à 21h en direct, di page officielle bu Luc Nicolaï Enco. Bu ko kenn raté, incha Allah.
Waa ziar, maa ngi woo sama fans yëpp, jàkkaarloog maa ngi Modou Lo le 6 avril. Nañ ko kar Sen TV, dina neex, dina saf si Sen TV ak page di Nicolas Enco. Maa ngi fay woo ñëpp.
Bokki Sénégal, amateur lamb yi, bokki Ndakaaru, waaye bokki diaspora, kan moo woote? Luc Nicolaï, jàmbaari fàkk tëdd ji nga xam ni saa boo séenee Luc muy dox lu bégal Sénégal a tax Luc Nicolaï jóg di ko dox. Mu ngi maa boole Ama Baldé, doomi Falaye Baldé, ak le phénomène de Parcelles Assainies, kooku mooy Modou Xereñ Lo. Ñu ni waa Luc Nicolaï lu xew? Mu ni première cérémonie officielle bu njëkk bi di combat royal, maa ngi koy def mardi 6 fan ci weeru avril bu 9 heures ci guddi jotee, Sen TV ci biir Ndakaaru. Cey Luc Nicolas, fu la ndaanaan di jaar, teg leen seen baaraam ma dem te ñëw. C'est ça la réalité. Am sorry.
Mais wax ma yan zone Kër Massar ak yooyu nga doon bëri, ay Buun, Kër Mbay Faal ak fan ak fan ak fan.
Kër Massar. Jël naa fa ñaari drapeau, jël naa fa ñaari drapeau tournoi. Ba mujj gi su ma ñëwee foofu sax, gars yi dañ naan kii du bëre. Waaw. Kër Massar, benn baraak, Malika, Buun, jàmm gën.
Jàmm gën.
Waaw.
Non, jàmm gën moom waxal leneen, jàmm gën moom foofu ñemewu fa woon dugg.
Non, dëggal, dëggal, dëggal. Man nee naa la, man li may wax daan wax rek, nee naa la man li nekkoon sama ginnaaw dafa bëri woon quoi. Fu ma sañu woon dugg ci àdduna amul. Billaay wallaay.
Non, parce que boo ma nee ay Kër Massar, Kër Massar xaw ma fa woon mbër yu mag, mbër yu mag yi bare wu ñu woon Kër Massar. Mais boo ma nee tey ji ay jàmm gën, jàmm gën, jàmm gën tamit ay ñoom takkindaayee fa nekkoon boobu, ñeme nga fa dugg naan da ngay bëri mbapat?
Non, déggal, déggal. Non, boobu sport la woon rek, sport la woon rek, sport la woon rek. Xam nga làmb moom.
Kan nga bëreel biir jàmm gën?
Jàmm gën benn mbër moo fa amoon, benn mbër boobu laa bëreel.
Muy kan?
Jàmm gën benn mbër moo fa amoon, muy Siteu.
Ah, Siteu, non, Siteu man Siteu seen combat yëg naa ko, mais Siteu ma foog seen combat sa koñ ngeen ko bëree, bëri woo leen ko jàmm gën.
Non, foofu ñu doon bëree nekkul sama koñ, buun lañ ko dem bëree, buun terrain Ndiaye Rose. Man yëmbal laa dëkk, dëkk ma buun de, yëmbal laa dëkk.
Ah, dëkkoo buun yi, wax nga dëgg, yëmbal nga dëkk, yëmbal.
Man yëmbal laa dëkk. Nee naa la man mbër yi ma daan yëpp, mbër yi ma daan yëpp daane ma leen sama koñ.
Mais buun fan la? Buun bi nga bëreeg Siteu, buun yëmbal la gën a jege wala jàmm gën?
Déggoo la ma la wax, ne nee naa la man si sama génération ñeent ñi fi mënoon, ñeent ñi fi mënoon ñëpp bëri naa ñoom.
Kan ak kan ak
Ñeent ñi mënoon zone yëmbal, man yëmbal fii maa fi nekkoon. Yëmbal fii maa fi nekkoon. Neel benn.
Benn.
Man maa fi nekkoon yëmbal. Ousou Bane moo nekkoon Fass.
Ah, Ousou Bane tur boobu ma ko dégg bëri na, Fass Mbaaw.
Waa, maa ngi ñëw. Ousou Bane moo nekkoon Fass Mbaaw. Jibi Bombardier moo nekkoon Buun. Siteu moo nekkoon Diamaguène. Papa Dia Alioune Sèye Junior moo nekkoon yëmbal. Yaa may dégg? Dama bëre Jibi Bombardier ñu masinil. Jibi Bombardier biir yëmbal lañ bëree, teere yëmbal lañ bëree. Ñu masinil. Ousou Bane ma fekk ko Fass daan ko. Siteu ñu mu ñëw buun ma daan ko. Ousou Bane ma fekkaat ko buun daanaat ko.
Kan nga fekkaat buun daanaat ko?
Ousou Bane dama ko daan ñaari yoon, moom ñaari yoon laa ko daan.
Jibi Bombardier nga match nul, mais Siteu non, Non, Siteu moom Siteu gars yi nee nañ ma lamp yee fay quoi, jël bi leerul.
Bombardier rek. sama carrière ah. Non, wuy ma, wuy ma, kii nu mu tudd, Beuz.
Waaw.
Beuz.
Waaw.
Dama ne la xoolal. Alaaji Malick laa la wan nii de, ah.
Waaw.
Man la Siteu su ma ko daanul, yàlla bu li may ut ci tarixa Seex, yàlla bu ma ko yàlla may ci barki alquraanu karim. Amul sax mooy may nekk fii di jéem a kii, mais maanaam xam nga moom gars yi ñun ñëpp ay ndaanaan lañ quoi. Làmb moo waxul dëgg.
Alioune Seye, toogal, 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 toogal. Xam naa yaa ngi wut lumière bi, garaawul. Ñun fi ñu toll nii ñun dañ lay dégg rek, ñun son bee ñu itteel, toogal.
Waaw, kon jeex na.
Toogal, son bi moo ñu itteel.
Léegi nga ne yow sa diggante ak Siteu, balaa ñuy ñëw ci jël bi, parce que man jël naa fi ay nit ñu wax, man jël naa fi Caatu Fora, mu wax ni da ngaa mën a bëree, wax lu ne ci yow, mais teewul sa combat ak Siteu, bu ma ko expliquer daf ma xamal ni que waaw, jël bi leerul, mais comme public bi dañu bëri woon, gars yi daw yuuxu rek jaxase carte gi, waaw. Mais tey bëgg naa nga expliquer ma concrètement, yow ak Siteu, nee nga ma buur ngeen bëree, lan ngeen bëri yow ak Siteu? Qu'est-ce que combat nommé la woon wala mbapat la woon boo xamante ne da ngeen bëri bëri ba tase final?
Combat bi ñu bëre woon, combat nommé loon, nommé, combat nommé. Nee naa la man fii maa fi mënoon fii.
Yow ak Siteu combat nommé la woon.
Bës. Combat nommé lañ bëree man ak moom. Yaa may dégg?
Waaw, toll ni leer na nañ.
Combat nommé lañ bëree. Waaw, ma ne combat nommé moom lañ bëre woon man ak moom. Yaa may dégg?
Waaw.
Combat nommé lañ bëre woon man ak moom. Ñu ñëw buun. Yaa may dégg? Buun lañ ko bëree. Yaa may dégg? Siteu ba ma koy jël, daf ma fekkoon ci feebar. Barki Serigne Babacar Sy. Promoteur bi sama kër la ñëw fekk ma tëdd feebar. Billaay wallaay. Mu ñëw ne ma sa combat ak Siteu laa bëgg rek, sa combat ak Siteu laa bëgg rek, ma tëb. Tëb. Sama grand bi, waaw, sama grand bi nag kii yow da xaa feebaroo, ma ne ko non, man tane naa quoi, affaire yooyu noonu. Xam nga maanaam bu doo nekkee xale toll ci bëgg a bëree. Yaa ma dégg? Is yaa may dégg?
Bu baax a baax.
Waaw, ma ni boo nekkee xale toll ci bëree, da nga war a bëre.
Waaw.
Ñu ne ma nii combat boobu noonu ñu ngi ma man sama su génération. Menn man ak Siteu ñoom ñoo fi def am kase 100 000 francs mbapat. Billaay wallaay, ku dee ak sa bàmmeel. Yaa ma dégg?
Quoi.
Yaa may dégg? Waaw, man ak moom ñun suñu génération mbapat, ñun dañu dem fay xaalis 100 000 francs la ñu dem fay ku ñu wala ku ñu fayul loolu noonu duñ génn. Boobu amoon na lu nekk suñu ginnaaw te tamit gars yi soxla woon nañu pour bëgg a bëri ñun.
Yéen ñaar bu ngeen di bëre combat boobu ñaata leen la fay? Combat yi, sa combat ak Siteu ñaata leen la fay?
Nga ni?
Sa combat ak Siteu mbapat ñaata leen la fay?
125 000 francs lan ma fay. 125 000. Yaa may dégg?
Nga ñëw ànd ak say supporters, moom mu ñëw ànd ak ay supporters am.
Waa, déggoo lu ma la wax, ñun signature sax defuñu ko man ak moom, ndax affaire yi boobu ñun ñaar ñëpp dañu amoon suñu coow yegg na foo xam ne sax suñu jëmmee yeggu fa. Yaa may dégg?
Waaw.
Boobu suñu combat yi, suñu tur fu mu yeggoon suñu jëmm yeggu fa. Yaa may dégg? Ñu def signé, man suñu kër fii la ma promoteur bi fekk ma signé, moom tamit këram lañ ko fekk mu signé. Yaa may dégg? Man maa ngi ñëw ci làmb ji 5 heures, 5 heures pile laa ñëw ci làmb ji. 5 heures pile, Siteu mu ngi ñëw ci làmb ji timis. 8 heures la ñëw ci làmb ji, 8 heures, ci 8 heures bu ñu jëlee timis ba pare. Yaa may dégg? 8 heures la ñëw ci làmb ji, 8 heures. Yaa may dégg? Man am yoon yoo xam sax man bugguma ci wax. Yaa may dégg? Ndax moom Baay Faal la. Moom borom baax la, fu ma gis ma jox cër bi moom. Yaa may dégg? Ku dee ak sa bàmmeel. Yaa may dégg? Mais bugguma ci sax di ci ñëw, mais.
Non, dañuy Fàttaliku démb aayul, parce que moom am na ay ñu mel ni Caatu Fora dugg nañ fi expliquer mbapat boobu, am na ñeneen ñu ko fi expliquer.
dama la bëgg a leeral la rek laa wax. dama Non, man
Mais su ma la amee comme invité, munoo ma bañ a leeralal mbapat boobu nu mu demee.
Waa, moo tax ma ne la Buzz. Siteu laa su ma ko daanu yàlla boo am dara ci àdduna.
Waaw, noonu, waaw, loolu dinañ ci ñëw. Loolu dinañ ci ñëw, Jazz. Mais li ma bëgg mooy, li ma bëgg ñëkk a xam mooy combat boobu kan moo ko arbitré, ku doon arbitre bi?
Booy Jolof moo ko arbitré, Booy Jolof bu école lit moo fa école lit ba kii école lit Mbaye Gueye, Booy Jolof bu école lit Mbaye Gueye, kooku bëri woon na tam.
Booy Jolof
Tam bu Pikine, ñoom ñaar bëri nañu. Booy Jolof boobu ma lay wax.
Waaw, xam naa Booy Jolof, xam naa Booy Jolof. Léegi Booy Jolof boobu noonu mi arbitré combat bi nga ne yow 5 heures nga ñëw, 125 000 lan la fay, nga ñëw 5 heures.
Waaw.
Siteu yegg si 8 heures. Ban heure la ñu
Déggoo mu huit.
Ban heure la ñu sifflé combat bi?
Arbitre combat bi ñu ngi ko sifflé ay côté 10 heures, 10 heures et demi. Yaa ma dégg? Combat bi amoo lamp yi bi. Déggoo lu ma la xam nga, ñaari mbër bu ñu tasantee bëgg a bëree, far force bëre dafay am. Yaa may dégg?
Ñaari mbër bu tasantee war a bëre, xam nga bëre foofu bëre dafay am. Ah, xam nga tey Siteu bu noonu du bëre, man ma ne du ma bëre. Kon làmb du am.
Dëgg la.
Du dëgg. Mais moom dafa ne day bëre, ma ne damay bëre. Man samay mag danoo wax ma doo bëre, man leen damay bëre. Yaa may dégg? Boobu làmb ji nag métti woon na trop, billaay wallaay. Zemi sax doonu mujj dem seen yoon. Zemi attanu nit ñi, attanu tuñ sécurité bi, ñoom ñëpp dem. Yaa may dégg? Mais maanaam ma jox la xayma rek, ñu fii banlieue bi fii, ku fi jàngee bëre ba mu ne fi bëre, amoo leen looy ragal. Yaa may dégg?
Dëgg la.
Ay ki ñu doon drapeau bi, otoom, ay lumière ak ay téléphone, ñoom ñoo taal làmb ji. Yaa ma dégg? Waaw.
Maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Ay projet, waaw, oto yi doon drapeau bi moo taal ay lumière otoom, gars yi boole ko ay portable. Yaa ma dégg?
Waaw.
Ñu bëre ko, ñu bëre man ak moom. Yaa ma, mais nag leeroon na naññ, leeroon na naññ, naññ la def. Yaa ma dégg? Ñu bëre mu manuellement. Xam nga Siteu moom Yàlla da ko dimbaloon, dafa mën a bëre.
Arbitre dafa sifflé ci saa si mu manuel la.
Dama
Nga ne arbitre dafa sifflé ci saa si mu jàpp sa loxo rek manuel la.
Waaw.
Après.
Loolu moom forum la woon quoi. Dafa mën manuel.
Après.
Si la ma defee, si la ma manuel, moom moo rëpp, dafa manuel pare daal di rëpp. Dafa ma manuel, moom moo manuel pare daal di rëpp. Yaa may dégg?
Waaw.
Ma daw, après ñu léewtoo. Xam nga songu man, songu moom sama yëf la. Xam nga songu moom sama yëf la. Dama ko songu teg, dama ko songu biiñ ko, mu bañ, ma tegal ko siège, mu yegg ci suuf. Barke Serigne Billaay wallaay.
Dafa toog.
Waaye yow dégg nga, ku tegal siège nooy foofu da ngay taxaw. Dama ko songu, takk ndigli ba mu jeex, tegal ko siège. Combat bi mu ngi nii, xola, mu ngi nii ci samay bët, mu ngi nii ci sama xel. Du ma ko fàtte mukk. Yaa ma dégg? Nee naa la fii man buun muy buun.
Mais jamono jooju loolu nekkoon exploit bu rëy, ndax Siteu dégg naa lu mu daanu ci mbapat dañ koy compter. Loolu kon mu nekkoon exploit bu rëy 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 jamono jooju.
Da daan bëre samedi ak dimanche di am ndam. Siteu samedi ak dimanche da ko daan tegale di am ndam. Moo ko suba ne dañuy bëre samedi, bëre dimanche, Yàlla dimbal leen ñu am ndam ci combat yooyu noonu. Yaa ma dégg? Ah waaw, ñoom dañ daan bëre samedi di bëre dimanche. Ay ndaanaan kulli fadari nañ woon. Loolu nangul naa leen ko.
Mais loolu mu mel ni may na la coow lu rëy bi nga daanee Siteu ci mbapat, may na la coow lu rëy loo xamante ne amaana après defar na sa moo la dugal ci arène wala.
Déedéet, Siteu ba ma koy daan sax loolu du woon succès si man, ndax man ku ma xam xamoon na ni ñooñu noonu mooy loolu. Man ki ma bëgg, ki ma soxla woon dëgg mooy Njaak magicien, Njaak magicien.
Njaak
Njaak magicien. Yaa ma dégg?
Waaw.
Njaak, waaw, kooku moom moo fi bëri, moom moo fi amoon 15 combats, 15 victoire. Kenn ku ci nekk ni mu lay daan du bokk ak say morom ci mbapat. Waaw, Njaak magicien, boo kiiwee moom mooy magicien, moom moo fi daanoon Boy Sey 2. Njaak magicien moo nekk école de lutte Mansour Mbaye. Kooku tamit ndaanaan kulli fadrin la woon. Ndaanaan kulli fadrin la woon. Moo fi bëri woon 15 combats, 15 victoire, ba fekk ko ba atelier. Dama daan Ousmane, fekk ko ba atelier, ne ko yow laa bëgg a bëreel. Ñoo ma fekk naan kii day xaru, xanaa booy bi day xaru, nangam nangam. Man leen barki Serigne Babacar Sy, ko ma ko jox ma daan ko. Fekk ko ba atelier biir koñam, ne ko yow laa bëgg a bëreel. Yàlla def moom seen waa koñ bëgg a tëgg làmb ji, man leen bëre du ma ko bëre seen koñ. Njaaroos, terrain Njaaroos, koñu Siteu foofu fora fa lañ ko bëree. Waaw, fa lañ ko bëree. Waaw.
Nu mu demee?
Foofu lañ ko bëree. Maa ko daan. Fëgg la maa arbitre combat boobu noonu. Maa ngi dégg Caatu Fora di ko expliquer combat boobu noonu. Maa ngi dégg Caatu Fora di expliquer combat boobu noonu. Nee na Njaag daf ma daan nangam nangam. Njaag maa ko daan ñaari yoon. Ñaari yoon laa ko daan. Barke sëñ Ba, xola ñëw ma Njaag kii fëgg la ne ma maa dem ci fëgg la ne ko fëgg la daan naa ko, mu ne fëgg la ne ma daan ko, mais si biir nit ñi la. Mais yow bëri waatal rek, kii ñemew la, bu boo ko jàppee daan ko. Fëgg la moom wax loolu, ku dee ak sa bàmmeel. Mu ne ma kii ñemew la, boo ko jàpp, boo arbitre bu su ma siful waatee da nga koy daan rek, ndax kii ñemew la. Ma daan ko.
Ndeysaan.
Combat boobu nag laa musu bëri, laa bëri ci ay mbapat yoo xam ne combat boobu daan naa ko, mu nekk victoire bu ma neex. Billaay wallaay, victoire bu ma neex. Waaw.
Kon yow mbapat toj nga ko, macha Allah.
Ak Jaag magicien. Léegi lu ma la wax, làmb moo waxul dëgg. Làmb moo waxul dëgg, mais nekkul nag ci ay défaite a tax ma nekk fii ma nekk de, déedéet. 13 victoire la am, 13 victoire la am ci arène.
13 victoire yi, kan ak kan ak kan nga daan?
Mais maanaam xam bo dama ci limal cinq personnes rek, dama ci limal cinq personnes nga xam ne man carrément man ay adversaire ñoo ma tardé rek. Ay adversaires yi du ma jël Alioune Sèye Junior moo ma tardé. Dama daan Brise de Mer, du ma ko daan ko. Brise de Mer kenn ma ko mosoo du ma daan ko.
Waaw.
Brise de Mer dama ko duma daan ko. Daan bébé Modou Lo. Daan Batista. Daan Filikis. Yaa may dégg ah? Daan Mbaye Diouf, daan Cheikh Niang. Yaa may dégg?
Dagg naa la bu Loolu rek doy na.
Loolu rek, loolu rek doy na.
Man Modou Lo di jox ñëpp rendez-vous le 6 avril, sama combat ak Ama Baldé. Mu ngi amee Sen TV à 21h en direct, di page officielle bu Luc Nicolaï Enco. Bu ko kenn raté, incha Allah.
Waa ziar, maa ngi woo sama fans yëpp, jàkkaarloog maa ngi Modou Lo le 6 avril. Nañ ko kar Sen TV, dina neex, dina saf si Sen TV ak page li Nicolas Enco. Maa ngi fay woo ñëpp.
Bokki Sénégal, amateur lamb yi, bokki Ndakaaru, waaye bokki diaspora, kan moo woote? Luc Nicolaï, jàmbaari fàkk tëdd ji nga xam ne saa boo séenee lig muy dox lu bégal Sénégal a tax Luc Nicolaï jóg di ko dox. Mu ngi maa boole Ama Baldé, doomi Falaye Baldé, ak le phénomène de Parcelles Assainies, kooku mooy Modou Xereñ Lo. Ñu ni waa Luc Nicolaï lu xew? Mu ni première cérémonie officielle bu njëkk bi di combat royal, maa ngi koy def mardi 6 fan ci weeru avril bu 9 heures ci guddi jotee, Sen TV ci biir Ndakaaru. Cey Luc Nicolaï, fu la ndaanaan di jaar, dégg ngeen seen baaraam, ma dem te ñëw. C'est ça la réalité, am sorry.